Am jotul mbayam lebul yóbbalam mbaa muy noir Daaru Mannaana.
Salaamaaleykum bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu sunu kilifa, di sunu sang, di sunu sëriñ, muy Alxaaji Maam Ceerno moom sëriñ Seex Awa Balla. Jataay bii nag, bu ngeen ko gisee, ñoo ngi ko defee fii ci Bousra, ci kër sëriñ Maam Ceerno gi ci Daaru Marnaan. Lu waral jataay bi? Waajal màggal gi nga xam ne nii mooy màggal gi muy def at mu jot, muy 3 fan ci weeru Tamxarit, tombeek 20 fan ci weeru juin ren jii fii ci Daaru Marnaan. Ñu ngi koy def ci nañu ko daan defee. Sëriñ bi wax na ni yokkuñu ci màggal gi dara dara dara, wala ñu wàññi ci dara. Ci kenn ku nekk ci ji ko seqoon, kenn ku ci nekk cër ba nga ci amoon, cër booba ba tey mu ngi ci yow, delloo nañ la ko. Ñu yëkkatiwaat it cant koo xam ne ni dañu koy jëmale sëriñ Basiru Abdul Xuddoos mi teew te teewal fi sëriñ Xalil Ibnu Walid mi xalifa borom Daaru Musti, ànd ak bokki Daaru Musti yëpp, njabootuk sëriñ bi it ak mboolem lii sëti sëriñ Seex Awa Balla yi, ñu ngi teew fii ci barab bii ñuy defee avant première bi. Màggal gi nag, na ko sëriñ bi daan defee rek, ba tey noonu la koy defee. Ndigal la ci amoon loo xam ne nii waaye juróom wa di sëriñ Seex Awa Balla, at bi mu demee Màkka, noonu ko wala fa waa ji waxe léegi ci wolofal bi, Ceerno Samb, at ma mu demee Màkka ba delsi la joxoon bis bi sëñ Maam Ceerno, muy 1951 wala 52, mu tàmbali ko di ko màggal ba fii nu toll, muy bisub sëñ bi. Sëñ bi amul ñaari bis, amul ñetti bis, bis bi rek la am, muy bisub màggalu ñetti fari Tamxarit, te jële woon ko ca waajuram bu baax wa di sëriñ Seex Awa Balla. Loolu nag moo waral ñu dajale mbooloo mi ak bokk yi ak dëkkandoo yi ak taalibe yi ak mboolem ku yaakaar sëñ Seex Awa Balla wala ku njaboot sëñ Maam Ceerno, ñu daje fii ci barab bi. Kàddu gi nag dañu koy yëkkati teg ko ci loxol Alaaji Muut Samb bu Tuubaa, muy wax ci turu fédération bi. Bu ñoppee ci Alaaji Ma Samb, ñu teg ko ci loxol Ibra Sekk Ba mu wax.
Ñu ngi la santal Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Alaaji Maam Thierno. Bis bii nga xam ne moom la ñu wooye fii, daanu fi woo, moo nam daan wooye rek, nga xam ne bis bii rek la am. Te nun sëñ bi nun rek la am, ñu sëñ bi rek la ñu am. Ren jii nag dañ na woo ñëpp, bàyyi kenn, ku bokk ci kër Cheikh Awa Balla ak noo ci bokke, ak ku bokk ci kër sëñ Daaru Musti bi nga xam ne sëñ Xalil Mbàkke moo fi nekk, mooy borom daaru. Kon nanu ñëpp nañ ko waajal, te bokk ci pas-pas, te bokk ci yéene. Li nga xamante bi moo tàmbalee ci daayira nag, day tàmbalee ci fédération bu mag bi nga xam ne sëñ Moustapha ko ak Mori Xuma nekk Ndakaaru, ak fu daayira nekk te nekkal fi kër Cheikh Awa Balla, mbaa nga nekk fi ku bokk ci kër Cheikh Awa Balla ak noo ci bokke, ak ñi nga xam ne ñoo bokk ci kër Cheikh Awa Balla gii di daayira yu mag yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk yu mag yi, xam ne mbooloo mu bare topp seen gannaaw. Sëñ Maxtaar Mbàkke daa wax ne Bawal gee sëñ Fall Joom moom la fa maam Thierno Mbàkke teg, moo yor tund wa yépp. Li nga xam tàmbalee ca Touba, Ala Njaga Lay mee ak Njaxat Jaxate ak Mbay Lo ñoo yor daayira boobu. Ak fu daayira nekk ak ka ko jiite ku ne te bokk ci fédération bi, nan topp ci fédération bi ni ko sëñ bi santaane. Li nga xam noonu lay doxee tem jub, ndax bis bii leen am boo xam bala ñu ko amat muy déwén. Kon war noonoo xam leen am, xam leen ko may, xam fuñ koy bu ñu wootee fu ñu koy wuy. La waa ji waxoon nag, daa waxoon ne képp woote yomb na, waaye xam kuy woote ak kuy woote ak fu muy wootee. Kon ñun ginnaaw kenn xam, xam nañ lu muy woote, xam nañ fu muy woote ak nu muy wootee, war noonu mën a xam nan ñu ko wujjee. Ñu doon ab taalibe boo xam ne bu dëggalee doon taalibe bu am pas-pas, taalibe bu yaakaar Seex Awa Balla, bokk ci maam Ceerno ak njabootam yëpp. Kon war na am pas-pas soñ ñëpp, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Kon boo dëkk te bokk ci kër Seex Awa Balla ak noo ci bokk, muy nga bokk ci daayira bi, muy nga bokk ci wëllëre yi, muy nga bokk ci diaspora bi, muy nga bokk ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi ñëpp, sëñ bi nee na mi ngi leen di woo, bàyyiwul kenn. Kon nan am yéene wuy si maam Ceerno, ndax maam Ceerno lu mas a jiite di ko woote, wëllëre yi bokk yeeg ñëpp, ñëpp a ñëw. Sëñ bàyyiwul kenn, jàppul kenn, bàyyi kenn, ñëpp la yilif. Kon nag su wootee ñun ñëpp nañ wuy si tam pas-pas nam daan mel, ñu jàpp ko ba mel na nga xam ne bi musu ko mel. Lépp ñu def ko ci ndigalu sëñ bi, tam yar, amul teggin, te doon ab taalibe. Loolu mooy li nga xam ne moo ñu jëriñ. Ñu ngi ñaan Yàlla sama borom nu wuy si ko ci jàmm, ñu def ko ñu ko sëñ bi bëggee ba delluwaat ci jàmm. Di ñaan baax Yàlla baax ñu teewaat ko déwén yu bare bare bare. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax, julli Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant maam.
Bu ñu seetee mbooloo mi ni mu demee fii ci Bousra, xel yëpp war naa dem ci li waral jataay bi, ndax sëñ Bass Abdou Khoudous bu fekkee toog na fii tey ci jataay bi, ànd ak njabootu sëñ Maam Thierno gépp, war nañoo xam ne bis bu mag moo ñëw, muy daa màggalu Daaru Manaan. Moo waral daje bi nag. Màggalu Daaru Manaan nag dañuy woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn. Dañoo war a xam ne it ak màggal bu ñu demee ba ay carte mënatu koo lijjanti, moo waral ñuy def appel. Appel dañuy bëgg mu dem ci télévision, dem ci rajo, dem fépp, tisaaroo ci àdduna bépp, ba ñëpp mën a xam ne màggal gi moo tax mu jóg. Ndax màggal gi, li ñuy wax toujours, amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Bu ne jàkk xool ndorte la ba fi mu egsi tey, dañoo war a doolee sant Yàlla bu baax te xam ne kanam lay jëm. Mbooloo mi nañ xam ne dem ci màggal, bu fekkee ne la ñu santaane ca màggal ga moo la yëkkati, tuyaaba rek nga fay am, barke rek nga fay am. Ndax màggal moo demee noonu. Ndax looñ tàmbale woon ci benn ba dem ci 100 wala mu ëpp ko, ku ne xam ne ne tuyaaba rek moo fa ne. Mu ma jàllee ci woote bi nag, ñi nga xam ne ñoom laa bokkal Daaru Marnaan, ci ñoom laa ñëw, mooy di soññee la ma daan soññee toujours ci gan ñi. Man nag dinaa leen sant bu baax, ndax xam naa ne bi ma ko dalee wax ak léegi gis naa ci coppi ko bu baax, te damay ñaan Yàlla coppi ko loolu gën a jëm kanam. Nañ dollee góorgóorlu tey jàpp ci gan ñi. Gan ñi toujours li ma leen di wax mooy gan ñi, ku ne xam na ne am ngay gan sa kër, macha Allah.
Waaye gan ñi ci kër sëñ bi nañ leen di jàpp nañ leen war a jàppe. Xam naa ne ñu ngi leen di jàpp bu baax a baax a baax, ndax man gis naa ci loo xam ne ak coppi ko la, moo tax ma toog fii tey di ko wax. Xam naa nag danaa dolliwaat tuuti itam ci mbiri xale yi, ndax mun ta ñàkk. Màggal gi bu nu jàpp ne bis ba buñ nee suba la màggal gi wala ginnaaw suba la màggal gi, muy ñaari fan yooyu nga xam ne avant màggal gi, na la leer ne dafa am programme yoo xamante ne xale yi dañ leen di soxla, surtout ku mel ne sëñ Sidi mi nga xamante ne tey moo jiital commission bi. Sëñ Sidi nekkut ci kër, nekkut ci néeg, sëñ Sidi ci neex maa yàlla nekk.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu baax di leen ziar. Bu ngeen gisee jataay bi ngeen xam ne li daan xew rek moo xew, muy màggalu Daaru Manaan, muy le 20 incha allahu rabbi. Ñu ngi ciy soññi mbokk jullit yi ak mbokk taalibe yëpp, rawatina nag ñi nga xam ne moo leen bokkal liggéey ñu jëm ci wàllu set setal bi nga xam ne moom leen jàpp mu nekk le 13 incha allah rabbi, mu war a nekk samedi bii di ñëw le 13. Kon nag ñun ñu ngi ciy soññi mbokk jullit yi ak mbokk taalibe yëpp, rawatina ñi nga xam ne ñoom leen bokkal liggéey bi, lu ci mel ne Islaahu Daare ni bu Daaru Musi, lu ci mel ne waa Mbàkke Kajoor, waa Touba Rouf, waa Cilmaxa, waa Ngébbal, waa Kër Baragay, waa Fet, waa Daaru Manaan, Busra, Kër Demba Kumba, Sanc, waa dëkk bi ñëpp ñi nga xam ne ñoom leen bokkal liggéey bi, ñi leen ci soññ bu baax a baax, di leen xamal nit bu wootee mbir daf cee jiitu, daf ca war a mujj. Kon nag ñi ngi ciy soññ képp koo xam si yaa ngi nekk ci dëkk bi, fépp foofu mën a nekk, muy gone muy mag, ñu xam ne ba màggal gi set setal bi moo ci jiitu te mooy farata ji, moo gën a nekk farata ci liggéey bi. Kon nag ñi ngi soññ mbokki julli yi ak mbokki taalib bi yëpp, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi. Bu ñu yeggee samedi incha allah le 13, ñun ñëpp ñu teel a génn, teel koo waaj, teel a def li nga xam si moom lañ ci war def. Bu màggal ba ci subagaat li ñu daan def muy liggéey bale bi, ñu xëyaat léegi liggéey, nekkaat ci liggéey bi, ndax loolu mooy ndigal, ndax ñun amuñu lu dul ndigalu sëriñ Maam Thierno, duñ def lu dul ndigalu sëriñ Maam Thierno. Kon nag ñi ngi soññi góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, di leen xamal ne màggal gi mooy sunu bis, ku ñu ciy lebal ci ñu ci lebal, ku ñu ciy fayit fi leen fay. Ndax màggal gi tax mu nekk sunu bis mooy sëñ bi amul lu dul ndigal, benn ndigal la muy màggal gi. Kon nag te ñun sëñ bi rek lañ yaakaar, moom lañ bëgg, moom lañ sopp, moom lañ topp. Di ñaan yàlla na ci yàlla yóbbu ak jàmm, ñu fekk ko jàmm ba bépp été buñ ci am ñu def ko ci barke Sëriñ Tuubaa. Ñi ngi jéggalu bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Nuyoo bu ànd ak dos mi nga xam ne moo fi nekkal sëriñ bi, moo fi nekkal maam Thierno, nekkal fi sëñ Xalil. Kon nuyoo boobu noo ngi koy jébbal ci loxoom, mu jottali nu ko sëriñ maam Thierno ak sëñ Xalil. Li may fii wax it mooy fàttali, xam naa fàttewu leen, waaye fàttali dafa baax, ndax mbooloo mu toll nii bu ñu dajee ngir benn bis fàttewuñu ko, waaye nag fàttali dafa baax. Bis bu yegseetee, man damay am ndigal waxtu mu ne ci sëriñ bi, mu ne ma dee ko fàttali taalibe yi, di ko fàttali jullit yi. Kon loolu rek mooy sama parole, fàttali. Kon loolu mooy bis, sababu bis bi. Ñu jóge fa 1951 dem Kosa, 1952 ñu jóge fa def ko dëkk bu ñu xam naan, 1953, 54 fu mu nu fekk dañuy tàngale café, woote mbooloo fa nekk ñu def ko, waaye woote wuñu ko. Ba 1955 sëriñ bi sañsal ko Touba Rouf, mu def ko 1955 Touba Rouf. Ba 1975 sëriñ Cheikh Awa Balla ne ko damaa bëggoon bis bii nga xam ne moom nga may defal nga indi ko Daaru Marnaan. Mu indi ko Daaru Marnaan 1975. 1976 sëriñ bi wàcc ab liggéey. Nu xam ne loolu la ci jublu woon, xam ne maam Thierno ku bëgg, ku dégg ndigal la. Bu fekkoon te ne bàyyi woon na ko Touba Rouf di mu ci ndigal lu indi ko Daaru Marnaan, ba ndëgë ni màggal gi Touba Rouf lay nekk, te mel na na xajatu Touba Rouf. Loolu nag mooy cosaanu màggal gi, mooy sababu màggal gi. Man nag li ma ciy dolli mooy nun de am nañu ab royukaay, am nañu exemple, am nañu it lu nu jàpp, ndax sëriñ Bass mii nga xam ne moo jiitu fi sunu kanam, nekkal fi sëriñ bi, nekkal fi sëñ Xalil, nekkal fi sëñ Muntaxa, toqiwut tayiwut ci ndigalul sëriñ bi. Man de juróomi ndaje ngi nii waxtu bu ne noo koy ànd, amul lu muy toqi, amul lu muy tàyyi. Kon nag nun am nañu royukaay. Sëriñ Maam Thierno nag dafa sax ci ngërëmul way juróom ba am ngërëm, ngërëmul way juróom loolee nu it nanu nekk ci ginnaaw sëñ Bass mii ba am ngërëmul sëriñ Maam Thierno, ba am ngërëmul njabootam. Yéen ñii njabootu Maam Thierno nag da ngeen am royukaay, ndax sëñ Bass mi doy na royukaay bu ne, wan na leen aw yoon, teg na leen ci aw yoon. Kon nag yoon woowee dama bëgg yéen ñii njabootu Maam Thierno yéen tegu ca yoon woowee la sëñ Bass teg, ndax tegu na ci yoonu kilifteef, tegu na ci yoonu ndigal, tegu ci yoonu jëfe. Kon nag yéen ñii njabootu sëriñ Maam Thierno kat am ngeen royukaay, kon jëfe leen li nga xam ne moom la leen sëñ Bass teg, ngeen teg ci seen bët te bu leen ci toog. Maa ngi ñaan na ngërëm li nga xam ne sëriñ Maam Thierno am na ko ci ngërëmul way juróom ci bis bii nga xam ne da koo tànnal way juróom, waajuróom tànnal ko ko, mu di ko def ba yegsi fii. Maa ngi ñaan képp koo xam ne nii daje nga dib taalibe, ngay mbokk, ngay xarit, nga dib jullit, sa borom dugal la ci biir ngërëm loolee, defal la ci fan bu gudd ànd ak wér, yaa sa yaakaar jëpp àdduna ak àllaxira sa borom defal la ko. Sëñ Bass nag nun noo ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal sa borom yàggal sa taxawaay, guddal saw fan, wéral la, barkeel sa njaboot. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, barke sëñ Tuubaa. Nun yaakaar lu maam Thierno, amul lu maam Thierno, mooy sunu tey, mooy sunu ëllëg. Kon moom la ñu dunde 1955 ba nu jóg, ba nu ci jógee ba ñëw fii, jóge xam naa ñëw fii Daaru Manaan, delluwaatunu ba 2026 bii delluwaatunu, mu su fee fanaan àll, mu su fee yendu àll. Amul lu maam Thierno, xamul lu maam Thierno. Sëriñ maam Thierno yàlla na sa borom guddal fanam, yàlla na sa borom wéral ko te barke njabootam, barke sëriñ Tuubaa.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana Muhammadin ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa sallama tasliman. Awnuka ya muin, bika nastain, wala hawla wala quwata illa billahi al Ali al azim. Noo ngi tàmbalee Suñuy kàddu ci sant suñ borom mi ñu xéwalee ñu fekkewaat jataay bu tedd bi nga xamee ne moom la ñuy waajale màggal gi, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbokki jullit yëpp, di leen ziyaar bu baax, di leen ndokkeel bu baax ci jamono yu tedd yi nga xamee ne ci la nekk, muy al ashhurul xurum. Dañuy jël kàddu gi rek ci turu Cheikh Mouhamadul Mahfouz, ndax jataay bi moo ko daan teewee, nekk ci ay xat-xat moo tax fekkewu ko, waaye naka jekk moo ko daan teewee. Kon ñi ngi jël kàddu gi ci aw turam. Sëñ Mouhamadul Mahfouz mi ngi jël kàddu gi ci turu sëriñ Ateeq, sëñ Ateeq nga xamee ne mooy jëruñu maam Thierno, waaye di woote ci turu njabootug sëñ Cheikh Awa Balla yëpp, ci sëñ Ahmadou ak sëñ Mamor, soxna Maskor, soxna Ndey ak soxna Dior, ñoom ñëpp rek. Sëñ Mouhamadou Mahfouz mi ngi woote ci seen tur, di woo mbokki taalibe yëpp, waaye di woo jullit ñëpp ci bis bi nga xamee ne moom la alxaaji maam Thierno xafisahullahu wa raahu tànnoon ngir di ci liggéeyal waajur mu tedd wa sëriñ Cheikh Awa Balla, te mu defoon ko ci ndigalam, ndax mi ngi ko tàmbali bu mu juubut 1952, mu ci fàttaliku sëñ Cheikh Awa Balla ci bis bi nga xamee ne ci la jógee Màkka. Kon loolu ñu ngi ci woo jullit ñëpp, di ci woo mbokki taalibe yëpp, rawatina ñi nga xamee ne ñëw féeti ci kër sëriñ Cheikh Awa Balla, ndax sëñ Cheikh Awa Balla jàpp naa ne ñëpp ko bokk, jël na naa taalibe yi, waaye jullit ñëpp ko bokk, ndax dafa jëmmaloon lislaam ci pas-pasam bu dëgër, waaye jëmmaloon lislaam ci mën a jaamu yàlla, te lii ñu koy fàttali ko rek firnde la ci, waaye jëmmaloon lislaam ci jikko yu rafet, ndax ku xool mbooloo mi ko toppoon xam ne ku amoon makaarimul axlaq, ndax dañuy wax naan na nga defar sa jëmm ba ku la gis bëgg la, waaye na nga defar sa jikko ba ku jaxasoog yow dootu la mën a muñ. Sëñ Cheikh Awa Balla nag yàlla daf ko defaloon lool. Képp koo xamee ne nag suñ borom may na la ak njub nga nekk royukaay, dañ laa war di fàttali. Moo tax buñ delloo ci fatihatul kitaab nga xamee ne mën nañ koo séddale ci ñaari xaaj. Xaaj bu njëkk bi mooy tagg yàlla, waaye xaaj bi ci des mooy ñaan. Ihdina siraatal mustaqim siraatal ladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Loolu dañ ciy ñaan suñ borom teg ñu ci yoonu njub, waaye yoon wi nga xamee ne yoonu gaa yi nga xamee ne ñoom la suñ borom jox xéewal, te ñooñu ñooy royukaay yi, siraatal lazina an'amta alayhim, te moo ñooñu ñooy royukaay yi. Kon képp koo xamee ne royukaay nga, dañ laa war di fàttaliku say jaar-jaar. Sëñ Cheikh Awa Balla nag yàlla daf ko boole woon ci ñooñu. Kon duñ guddal, waaye dañuy woo ñëpp rek, woo mbokk yëpp ci turu sëriñ Mouhamadou Mahfous, waaye ci turu sëñ Sidi nga xamee ne moom ak ci njabootu ci sëti sëñ Cheikh Awa Balla yi, ñu waajal bis bi ci ay ñaan, waaye ci ay berne, waaye ci jàngat jaar-jaar yi nga xamee ne moom la sëñ Cheikh Awa Balla jaaroon, di ñaan bis bi ñuy àgg ci ak jàmm ci barke Sëriñ Touba, te ñu def ko ni nga xamee ne noonu la ko kin ko doon defee bëgg, waaw, te teg lépp ci jaamu yàlla ak ci berne. Kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu bokki jullit yëpp, di jaarale ci nuyoo bi ci suñu kii way juru fi toog, sëriñ Bachir Abdou Quddus, toog fi toogaay sëriñ Maam Thierno ak njabootu sëriñ Cheikh Awa Balla gépp. Ñuy wax ci turu sëriñ Aliou Mbacké moom Cheikh Mahamadou Fadal ak soxna Maam Bousso Dior mi nga xam ne moo mag ci sër sëriñ Cheikh Awa Balla yi, ak ci turu sëriñ Sidi mi nga xam ne moo jiite liggéeyu màggal. Sëriñ Sidi wax ne njabootu sër sëriñ Cheikh Awa Balla yi ñoom woowuñu leen, ndax ñoom moom bis bi, waaye da leen di soññ, di wax ne mi ngi soññ ñëpp, di soññ sëriñ Xalil Rahman mi ngi xalifa sëriñ Modou Makhtar ak njabootu sëriñ Modou Makhtar gépp, góor ak jigéen ñëpp, mi ngi leen di soññi ñu taxaw ci bis bi ak seenu njaboot nañ ci daan taxawee. Di wax ne it mi ngi soññi sëriñ Maam Thierno Mara ak njabootu sëriñ Maam Thierno mu ndaw gépp, góor ak jigéen, waaye di soññi sëriñ Ahmadou Mbacké moom sëriñ Ateex ak mboolem njabootu sëriñ Ateex gépp, góor ak jigéen. Ñu di soññi sëriñ Baye Cheikh Mahfouz ak mboolem njabootu sëriñ Modou Mahfouz, góor ak jigéen. Ku nekk xam ne bis bi yaa ko moom, nga taxaw ci na nga ci daan taxaw. Waaye di soññi sëriñ Sidi Mokhtar Mbacké moom sëriñ Ahmadou Mbacké ci Bambey, moom it moo kii ñi mu bokk sëriñ Ahmad ñëpp, góor ak jigéen, mi ngi leen ci soññ baax a baax. Di soññi sëriñ Baye Cheikh Mbacké moom sëriñ Mamor, moom it ak mboolem ñi nga xam ne sëtoo nañ ci soxna yi nga xam ne ñooy njabootu sëriñ Cheikh Awa Balla ñëpp. Sëriñ Sidi nee na mi ngi leen di woo, mi ngi leen di soññi, ku nekk soññi ña nga àndal ñu taxaw ci bis bi, xam ne bis bi seen bis la, ñu taxaw ci ba mel ni nga xamante ne bi noonu la ko sëriñ bi bëggee, waaye noonu la ko mboolem njabootu sëriñ Cheikh Awa Balla gépp bëggee, mooy ñaam ci ngërëmal sëriñ Cheikh Awa Balla. Ci loolu it sëriñ Sidi wax ne mi ngi soññ mbooleem cheikh yi nga xam ne aju nañ ci kër sëriñ Cheikh Awa Balla ñëpp, ñu ngi leen soññ ak seen i mbooloo, ku nekk soññ ña nga àndal, waaye mi ngi soññ jëwriñ yi tooli àllarba yi ak fu ñu mën a nekk, kenn ku nekk soññ ña nekk sa ginnaaw ba ñu taxaw nu raw nañ daan taxawee ci bis bi. Waaye di soññi njiital daayira yi, ni ko Alaaji Modou Samb waxoon léegi, fu ñu mën a nekk ci réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di soññi ñu taxaw ci bis bi nañ ci daan taxawee ba ñu am ci ngërëmal sëriñ bi. Waaye ñu ngi soññi di woote yi daara alxuraan yi fu ñu mën a nekk ci Touba yi ak daaru yi, tàmbalee ko ci dëkk bii di Daarul Manaan, Daarul Muxti ba Touba ak Njaareeb, Koso ak mboolem barabi sëriñ Touba yi ak barabi borom daaru yëpp, fu fi daara alxuraan mën a nekk, sëriñ bi wax na ne ku ci tàmbali woon njàngum alxuraan mi nañ ko wéyal ba bisu màggal gi, ku ko ci tàmbali wutoon it sëriñ bi joxe na ndigal ne nañ ko tàmbali, ñu def ko nañ ko daan defee, ndax loolu moo ko gën a ñor ci màggal te mooy lépp ñu def ko addee sëriñ Touba radiyallahu anhu ak borom Daaru Muxti ak sëriñ Cheikh Awa Balla ak mboolem jullit yëpp. Waaye mi ngi soññ it mboolem jàngkat xasida yi, di ko jaar ci daayira Mawaahibu Naafi' bi nga xam ne moo jiite mboolem jàngkat xasida yi. Kon sëriñ bàyyi nga woo jàngkat yëpp, bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn, bàyyiwul ñenn. Waaye mi ngi soññ sëriñ Youssou Diop di ko yëgal, moom mi nga xam ne moo jiite daayira Hizbut Tarqiyyah, di jaarale ci moom di ko yëgal mboolem daayira kuréel yëpp, sëriñ baa ngi leen koy yëgal bu baax a baax. Ci loolu it sëriñ si dinaa ne mi ngi woo mboolem ñi nga xam ne dañoo sëtoo ci borom Daaru Muxti, mi ngi leen ko yëgal, sëti borom daaru yëpp, mi ngi leen ci woo ci bis bi. Xam na nag ñoom ñoo ko bokk, kon nag fu ñu mën a nekk rek ñi nga xam ne sët sëriñ Cheikh Awa Balla ñu ngi woo mboolem sëti borom daaru yi, ñu ànd ak ñoom, fas yéene ànd ak ñoom bis bi tàmbali ko ba mu jeex. Waaye di woo mboolem bokki jullit yi ak bokki taalibe yi ak bokki maaram yi ak bokki mbusoobe yi ñëpp, sëriñ baa ngi leen di woo ci bis bi daal. Xam ne daal bis bi ni ko sëriñ bi waxee léegi, sëriñ Cheikh Awa Balla, sëriñ Cheikh Awa Balla ñëpp la woon. Kon nag yàlla na ci Yàlla yóbbu ak jàmm, muy dëppoo ak le 20 juin, ci 20 fan ci weeru juin, di 3 fan tam xarit. Kon nag sëriñ baa ngi woo ñëpp, yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, te lépp luñ ci jàmm Yàlla def ko ci xasida wala alxuraan ak lépp, yàlla na ko Yàlla suñu borom nangu te tuur ko ci askanu Sénégal ak mboolem àdduna bi yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, mbooleem ñu bokkal nekk ci jataay bi yëpp, ci góor ñi ak ci jigéen ñëpp, maa ngi leen di nuyu. Di leen nuyoo ci turu Serigne Khalid mi nga xam ne mooy xalifatu Cheikh Ibrahim borom Daaru Muxti. Mu yabal ma, ma ànd ak Serigne Ousmane moomam mi ak Serigne Khadim moomam ngir ñu dellusiwaat ci liggéey bi nga xam ne moom la ñu boole ak Serigne Mame Thierno ci liggéey wàccaayu màggalu Daarul Manaan gi. Noonu lañ ko ànde woon Serigne bi ci CLD wu màggal gi, noonu lañ ko àndee ci CDD bi, noonu lañ ko àndee ba ci CRD bi démb ci Louga. Loolu nag moom la nu Serigne Khalid tegaat ci suñuy wagg ngir nu ànd ko ak Serigne Mame Thierno ak njaboot gi yëpp ba keroog bis bi di àgg, fuñ ci toll rek ñu àndandoo ko ànd ak ñoom. Kon jataay bi jataayu soññee la ak fàttali ak woote. Moo tax sëriñ bi, Sëriñ Khalid, di wax ne mbooleem koo xam ne da nga yaakaar borom Daaru Muxti, te tey si tey mooy borom Daaru Muxti, mu yëkkati kàddoom, wooy mën a nekk te yaakaar borom Daaru Muxti, bis bi nga xam ne mooy bisu Sëriñ Cheikh Awa Balla, muy kenn ci borom Daaru Muxti, te moom mu gëm ne ñi ko fi jiitu nañ ko daan doxale noonu rek la koy doxale, mooy lépp lu yëngatu ci kër borom Daaru Muxti ak fu mën a yëngatoo rek moom la yëngatul, lu ñu fay def moom lañ ko defal, lu ñu fay wax moom lañ ko waxal. Noonu la ko gëmee te noonu la koy doxalee diirub li mu fi toog ak. Waaye nag dañuy ñaan Yàlla jataayam bi mu yàgg te ànd ak wér, ànd ak kattan, ba mu gën a mën a taxaw ci liggéey bi nga xam ne moom la sumb, muy liggéeyal borom Daaru Muxti, di liggéeyal Serigne Touba, te muy liggéeyal l'islam. Mu ne nag Serigne Mame Thierno, li nga xam ne moom la cër bi mu ko joxoon ci liggéey bi nga xam ne moom la fekkoon ay kilifaam jox ko ko, loola rek lay wéyal ba tey, te mooy def ko jëwriñ ci wetam, ñun ñëpp nu ànd ak moom ci liggéey bi. Kon nag bu nu sëriñ bi yabalee nu dikk ànd ak moom, kon fekk si nañu jëwriñ joo xam ne ci tool bi ku jàmbaare la ci liggéey bi nga xam ne moom lay liggéey ci ëttu borom Daaru Muxti bi, ci yoonu Sëriñ Touba bi, ci diine l'islam ji. Kon sëriñ bi bu yëkkatee kàddoom, def na ko ci anam koo xam ne lu gàtt lay doon, mooy nit ku nekk am na fuñ lay askanale. Moom la wala fi di léeb naan tàgge bu ne am na jàppal diw. Kon képp ko yaakaar borom Daaru Muxti rek, bisub Sëriñ Cheikh Awa Balla bi sa bis la. Soo mënee na nga teew, soo mënee na nga jëf, soo amee xalaat bu baax na nga ko def ba Sëriñ Maam Thierno ni mu ko bëggee mu amee ko noona. Te yaakaar naa loolu su ko amee noona, Sëriñ Xalit xolam dina sedd, xolub Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne tey si tey moom itam mooy Sëriñ Touba ci kaw suuf, moom itam xolam dina sedd. Kon nag wooteb sëriñ bi muy Sëriñ Xalit weesuwul ku yaakaar borom Daaru Muxti na nga ñëw ànd ak Sëriñ Maam Thierno ak njabootu Sëriñ Cheikh Awa Balla ci bis bii nga xam ne mooy bisub Sëriñ Cheikh Awa Balla, di benn ci bisi borom Daaru Muxti yi. Kon loolu la bëgg ñuy mu leer ñëpp, ñu xam ne bàyyiwu ci kenn, ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk bitim réew, foofu ci waaye mën a nekk rek te xam ne am na lenn loo mën ci bis bi ba tax mu mel ni mu war a mel rek, sëriñ bi nee na nga taxaw ci wàllu woowa ba nga xam ne niñ ko bëggee dinañ ko ne am. Kon nag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak ñoom CLD, ñi nga xam ne ñoo àndoon ak ñoom CDD bi, ñi nga xam ne ñoo àndoon ak ñoom CRD bi, ñoom it mu ci wàllu àdduna, ñoom itam ñi ngi leen di wax ne lépp loo xam ne tëraloon nañ ko ci ndaje yooyu, nañ fexe ba jëmmal ko ñoom itam, tàmbalee ko ci ki nga xam ne mooy sous-préfet bi nekk ci Darou Mouhty ba muy àgg ci ki nga xam ne mooy président de la République. Kon bàyyiwuñ ci kenn, mboolem luñ fa tëraloon, ñun ñi nga xam ne noo àndoon ak yéen di ko tëral ci ndigalu Sëriñ Xalit, ci ndigalu Sëriñ Maam Thierno, ñu ànd ak Sëñ Sidé ko ak i bokkam, Sëñ Sidé nekk ci kanam comité d'organisation bi, lépp benn takk la boo xam ne bi dañ ko àndandoo di ko def. Kon ñun ñi nga xam ne noo àndoon ak yéen di ko def, noo ngi leen koy soññeewaat nag ci soññee bi ni ñuy wootee ñi nga xam ne fekk wuñu woon loole, noonu lañ leen koy fàttalee yéen itam, kenn ku ci ne la mu ci jàppoon ak la nga xam ne moom la naaloon, mu fexe ba jëmmal ko. Lépp lu ko ci jafe wala mu am ci benn gàllankoor, bu jaaree ci Sëriñ Sidi, mu jaar ci bokk yi nga xam ne ñoom la ko àndal, incha Allah lépp lu ci sëriñ bi war a taxawee, bu ba dee lu tag mu tàggantiku, loolu dana yomb ci wet googu yëpp. Kon nag ci turu Sëriñ Xalit ñoo ngi sant Sëriñ Maam Thierno, di ko ñaanal moom itam Yàlla may ko kattan ak wér, te li nga xam ne moom la ñu sumb mu boole nu ko, nu ànd koog moom, Yàlla may nu ci ndam te ñu fekkewaat ko déwén yu bëree bëri. Di woo ñëpp nag, ñëpp ñi nag moom li ci jiitu mooy waa kër borom Daaru Muxti ak fu ñu mën a nekk, ëttu borom Daaru Muxti moo xewle, muy kër Sëriñ Cheikh Awa Balla. Nu mu daan mel rek na ko raw ci ak wuy si, ci jàpp, ci taxawaay, ci xel, ci jëf, ci lu mën a doon loo xam ne dina tax rek bis bi jag. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Asalaamaaleykum, maa ngi jégalu sama kilifa yi, kàddu gi may yëkkati ci sama kaw.
Kilifa yi, kàddu gi nag genn kàddu la, muy màggalug Daaru Manaan. Su ma tuddee ku mel ne Sagar Njaay, tudd ku mel ne Gaas Caxate rek, mel naa woo naa jëwriñ yëpp, fukki fédération ak ñett bokk ci Daaru Manaan ak li ëmb Daaru Manaan ñëpp. Sëñ baa ngi leen di woo, mi ngi leen di woo ci li mu leen daan woo, ngeen taxawee ci ni ngeen daan taxawee, ni ngeen ci daan jëfe, ni ngeen daan génne néeg yi, ni ngeen daan dalale gan ñi, ñaan ca yegg ci ak jàmm ci kàttanu Seex Awa Balla, parce que maam Thierno Mbacke. Ñi ngi woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu benn ëtt fii ba Daaru Musti, Mbacke Kajoor, Cilmaxa, ñi daan wuy ji ñëpp, noo ngi leen di woo ci bis ba Touba Mbacke, bàyyiwuñu kenn. Noo ngi sant bu baax nag suñu kilifa gi maam Thierno. Nun jigéen ñi Daaru Manaan, nun mënuñu koo fay, ndax suñ lépp moom la, lu nu yëngu mooma. Noo ngi toog doon matériel am, doonu baay faalam, lu mu yëngu lu ne noo nga ca tey ba ëllëg incha Allah dañu ko ànd ak nam ko daan àndee ak moom, parce que yéene gunge gan yi, ànd ak gan ñi, teral leen, gunge leen ba keroog ñu dellu fañ jóge woon. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Kon bis baa ngi noonu, dégg ngeen ni ko kilifa yi waxe. Ci biir wax ji, sëriñ Sidi dafa wax ni sëriñ Ateex yebal na sëñ Mahfous, mi ngi nii teew ak mboolem ak njabootam, mboolem rek sëti sëñ Cheikh Awa Balla yëpp ak sëti borom Daaru Musti yëpp. Noonu ko sëñ Basiru Abdou Koudous waxe, bis bi seen bis la, ndax Daaru Manaan ab ëtt la ci Daaru Musti. Kon bis baa ngi noonu, gaawu lay tombeel di 20 fan ci weeru juin. Na ñëpp ñëw nañu daan ñëwee. Sëñ bee ngi teeru ñëpp, waa Daaru Manaan ngi teeru ñëpp, fas nañu leen a teeru, fas nañu leen a dalal, fas nañu leen a tatagal. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, nu àggale ko ba ni ko sëriñ bi bëggee, nu defee ko noonu ci barkeb Sëriñ Tuubaa, te fekk koy diwoon yu bari, te wëlbatiku nag di ñaan nun ñëpp nan maase ñaan sëñ Maam Thierno, sunu sang bu baax bii di sunu kilifa tamat ko sëkk, Yàlla na ko fi Yàlla gën a yàggal ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen.
Murit nan saxoo alhamdulillahi wahdahu, daga mënu noo dem Makka, seex aj na mar naana. Saxoo kent war nab jaam de Yàlla ni faskuru ajaali na Tuuba ak Muxti ak Daaru man naana. Ne leen war ni baayam seex la daaroy ci ak rawam, ba tey jii la xeeñ booram ma dem Makka adnaana. Ajam gee di ak haj ngir haddiyaam jotul mbayam, lebul yo balamba muy noir Daaru man naana. Murit nan saxoo alhamdulillahi wahdahu, daga mënu noo dem Makka, seex aj na mar naana.
Mbokki julit yi, mbokki taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ci ndigal ak ci kilifteefu Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général kulu murit, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér-gu-yaram. Serigne Khalid Mbacké, xalifa borom Daaru Muxti, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér-gu-yaram. Serigne Alhaaji Maam Thierno Mbacké, xalifa Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké, ginnaaw ba mu leen nuyoo, ziar leen, sant mboolem taaliba yépp ci taxawaay yi weesu, mooy yëkkati kàddoom di ànd ak mboolem njabootuk Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké gépp, di fàttali mbokki julit yi, mbokki taalibe yi, umma islamiya, njabootuk Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké, bisub alquran, bisub fàttaliku, bisub ñaanal jàmbaari l'islam, murid sadiq, kenn si njabootuk maam Thierno Ibra Fati borom Daaru Muxti, muy Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké. Bés boobu nag mbokk yi, jàpp leen ko gaaw, 20 fan ci weeru juin 2026, 3 fan ci tamxarit, ca Daaru Manaan gu Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké. Serigne Alhaji Mame Thierno, xalifa Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké, di ko yëgal mboolem buntu kër njabootu Serigne Touba yëpp, mboolem buntu kër cheikh Serigne Touba yëpp, rawatina cheikh yi nga xamee ni ñoo aju ci Daaru Muxti. Di ci soññi nag mboolem taalibe yi aju ci kër Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké, moo xam ni nekk ci biir réew mi wala bitim réew, ak ku man di nekk seen buntu ci kër Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké, ma ngi leen ci soññi, di leen ñaan ñoom ñëpp ñu bàyyi ko xel te waajal ko. Mbokk yi, bés baa ngi noonu. Serigne Alhaji Maam Thierno maa ngi ciy soññi mboolem daaray kaamil yëpp ak jànkati xasida yi, rawatina daaray kaamil yi nga xamee ni ñoo aju ci Daarul Muxti, te lépp lu ñu jàng ci alquran ñu yéene yool bi Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké ak mboolem ñam fa fekk ak ña ko fa fekk. Da ci soññi nag mboolem autorité yëpp, di ko teg ci loxob gouverneur de la région de Louga, préfet, sous préfet bu Daaru Muxti, ba ci seeni kilifa, bàyyiwul kenn. Mbokk yi, Alhaji Maam Thierno Mbacké moom Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké ma ngi xam le ni bu ko mënan, kenn ku nekk dana yónnee ndaw ci yow wala mu yónnee bataaxal ci yow, waaye ku dégg kàddu yi jàppe ko muy ndaw wala bataaxal bi nga xamee ni moom la Alhaji Maam Thierno Mbacké yónnee ci yow. Rendez-vous baa ngi noonu, gaaw, 20 fan ci weeru juin, 3 fan ci tamxarit, bisub Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké. Serigne Alhaji Maam Thierno Mbacké, ginnaaw bu santee mboolem waa Daaru Mannaan gépp ci taxawaay yu ràññeeku yéen baaxoo amal, génn seeni néeg ak seeni kër, teral gan ñi, teeru leen, ma ngi leen tàllaat loxo ci bis bi nañu ko daan amale rek, ñu amele ko noonu: jàng alquran, xasida, berne, ziar, Waxtaan. Serigne Alhaaji Maam Thierno ma ngi ñaan képp ku jàpp ci bis bi, Yàlla faj sa aajo ci barkeb Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké, barkeb Xaadim Rasul. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Murit nan saxoo alhamdulillahi wahdahu.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ci ndigal ak ci kilifteefu Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général kulu murit, yàlla na fi yàggu lool te ànd ak wér-gu-yaram. Serigne Khalid Mbacké, xalifa borom Daaru Muxti, Serigne Alhaaji Maam Thierno Mbacké, xalifa Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké ca Daaru Manaan, ginnaaw bu mu leen nuyoo, ziar leen, sant mboolem taalibe yépp ci taxawaay yi weesu, mooy yëkkati kàddoom di fàttali mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina képp ku aju ci kër Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké, bisub alquran di bisub fàttaliku ak a ñaanal waajuram di sëriñam Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké moom Serigne Maam Thierno Mbacké borom Daaru Muxti. Bis boobu nag war a doon gaawu 20 fan ci weeru juin 2026, yemoo ak 3 fan ci aw tamxarit ca Daaru Manaan. Serigne Alhaji Maam Thierno Mbacké di ko yëgal mbokk yi, xarit yi, soppe yi, wëlëre yi, am di jàmm yi, di ko yëgal mboolem buntu kër njaboot Serigne Touba yépp, mboolem askanu Maam Maaram Mbacké bàyyiwul kenn, mboolem buntu kër cheikh Serigne Touba yépp, rawatina cheikh yi nga xamee ni si ñoo aju ci Daaru Muxti, bàyyiwul benn cheikh. Di ko fàttalee itam mboolem daaray kaamil yépp ci njàngum alquran mi ak xasida, lépp lu ñu mën ci jàng alquran, yéene yool bi Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké ak mboolem ñam fa fekk ak ña ko fekk. Nee na nag maa ngi ciy soññi mboolem taalibe yi aju ci kër Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké, moo xam ñi nekk ci biir réew mi wala bitim réew, ak ku man di nekk seen bunt rek, maa ngi leen koy soññi te leen koy fàttali. Mboolem daayira yi nga xamee si ñoo nekk Daaru Manaan, association yi, ñoom ñëpp Serigne Mame Thierno Mbacké maa ngi leen koy fàttali. Di ko yëgal nag gouverneur région bu Louga, préfet département bu Kébémer, sous préfet bu Daaru Muxti, di leen ñaan itam ñu jottali ko seeni kilifa, bàyyiwul kenn. Bis bi nag jàng alquran la ak xasida ak bernde ak ziar ak waxtaan. Serigne Alhaji Maam Thierno Mbacké ma ngi ko yëgal ñëpp, di ci soññ ñëpp, di xam leen ni bu ko mënaan kenn ku nekk dina la yónnee bataaxal wala mu yónnee ndaw ci yow. Képp ku dégg kàddu yi nag, jàppe ko muy ndaw wala bataaxal li nga xamee ni moom la Alhaji Maam Thierno Mbacké yónnee ci yow. Ñu fàttali leen ko gaawu 20 fan ci weeru juin, 3 fan ci tamxarit, di màggaluk Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké ca Daaru Manaan. Serigne Alhaji Maam Thierno Mbacké, xalifa Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké, di ko woote, ànd ko ak njaboot gépp. Ma ngi
Saxoo kent war na jaam de Yàlla ni faskuru ajaali na Tuuba ak Muxti ak Daaru Mannaana.
Mbokki julit yi, mbokki taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ci ndigal ak ci kilifteefu Serigne Alhaaji Maam Thierno Mbacké, xalifa Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké ca Daaru Manaan, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér-gu-yaram. Serigne Sidi Mbacké mi jiite comité d'organisation màggalu Daaru Manaan gu Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké, ginnaaw bu mu leen nuyoo, ziar leen, mooy ànd ak mboolem comité d'organisation bépp di fàttali mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina ñi dëkkee Daaru Manaanu Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké ak li ko wër, mbale mi nga xamee ni moom la ñuy amal at mu jot ngir wàccaayu màggalu Daaru Manaan gu Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké. Mbale moomu rek ren war a doon gaawu 13 fan ci weeru juin 2026 ca Daaru Manaan gu Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké. Serigne Sidi Mbacké mi jiite comité d'organisation bi ànd ak mboolem comité d'organisation bi di ko yëgal ñëpp, bàyyiwul kenn, doole ko ci fédération Islaahu Daarayni bu Daaru Muxti. Ginnaaw bu mu leen santee ci taxawaay yi weesu wan, mboolem daayira yi nga xamee ni ñoo nekk Daaru Manaan gu Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké, mboolem association yi, mbootaay yi, groupement féminin yi, ñoom ñëpp ma ngi leen koy yëgal te leen ci soññi. Waa Mbacké Kajoor, Touba Roof, Cilmaxa, waa Ngébbal, Kër Baragey, Fetto, Bousra, Kër Demba Kumba ak waa Sanc, ñoom ñëpp Serigne Sidi Mbacké ma ngi leen di fàttali mbale mi gaawu 13 fan ci weeru juin 2026, di mbale mi ñuy waajalee màggalu Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké ca Daaru Manaan gu Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké. Lépp nag si jiitul Serigne Alhaji Maam Thierno Mbacké, xalifa Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké. Mbale moomu nag niñ ko baaxoo amalee at mu jot, dañu koy amal lu jiitu màggal gi ngir waajal gan yi. Bu ñu màggalee ba bët setam, ñu amalaat mbale mi. Ñoo ngi sàkku nag képp kuy ñëw nga àndaale jumtukaay, ndax xam nañu jumtukaay yu bale, xam nañu jumtukaay yu seet setal. Te képp ku ñëw nga déglu jëwriñ yi, fuñ la awloo nga aw fa ba keroog ñu yewi mbooloo mi. Bis baa ngi noonu, woote baa ngi noonu, bale ngir wàccaayu bisub Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké.
Jàmbaari l'islam Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké moom Maam Thierno Ibra Fati, Serigne Sidi Mbacké mi jiite comité d'organisation bi, ma ngi ànd ak mboolem waa comité d'organisation bépp nag di ñaan képp ku teew ci mbale mi wala nga jàpp ci mbale mi, Yàlla faj say aajo, setal say bakkaar ba mu set wicc, bi barakati waqdi hawaij alladina daamu fi xidmati wa hablahum maaraamu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Saxoo kent war nab jaam de Yàlla ni faskuru ajaali na Tuuba ak Muxti ak Daaru man naana.
Mbokk yi, cabinet Nasru Minallahi indi na leen lu am solo ñu di.